Moom la maam Khalifa Niass waxoon góor ga Ibnu Mayaba bam fi nekkee di contre Cheikh naan du waliyu yàlla, Cheikh na Tijaan du waliyu, bu doon waliyu du ko mën a weddeeg yu kenn xamut. Maam Khalifa ne ko wilayatu Cheikhina Tijaanil wali in lam takun fa laysa lillahi wali. Cheikh na Tijaan daal bu dul waliyu yàlla, yàlla xamul waliyu. Waaye Alxaaji Abdoulaye Niass ak maam Alaaji Maalik ak maam Serigne Touba buñ dul waliyu, yàlla xamul waliyu. Loola lu wër a wér la. Su boobaa nag yow seen attaya boo ca jàpp jëfandikoo ko rek da nga jub, teg nga ko ci njub, teg nga ko ci xam-xam, teg nga ko ci ragal yàlla, waaye xem ca nag, waaye bul kontu leneen la ca des. Moo tax Sayyiduna Sukayrij ni mu bàkkee Alxaaji Abdoulaye Niass ci téeréem boobu ma wax la, bàkkee ko njabootam gu tedd gi, noonu la bàkkee Sayyidil Xaaji Malik tabaarakallaahu tamit ci téere boobu. Maa nga naan Alxaaji Malik, Alxaaji Malik ibnu Usmaan Rida si fa huwa maahu lada sana siyaani wa banuuhu anfuruhum bi ayni inayatin wa shamaltuhum bi rida rida nuuraani wa huna tazakkartu alladi qad qultu fii xartaali mimma qultu fii awzaani. Loola kon mi ngi koy wax naan Seydil Haaji Malik mi doomu maamu Ousmane Si, moom daal ànd naag moom tagg woo xam ne wu rafet a rafet la, wu kawe kawe la, wu màgg màgg la ci xam-xam. Waaye moom ak doomam ya man Sukayri ju maa ngi leen di xool bëtëb jagleel, làmbale naa leen ñoom ñépp làmbaayal ngërmande goo xam ne leer ak yàlla la, ndax nag xeyoon nañ ko ci seen xam-xam ak seen ak mbaax ak ci seen ak jub ak seen ragal yàlla. Kon nag asakaangoog ak li ci xaju wax naa la ko, li ci des rek nag dama lay waxal niñ koy génnee. Ci liñ koy génnee wax naa la ko. Léegi li ci des nag ma wax la niñ koy génnee. Asaka boo demee ba koy génnee la ca jiitu na ànd ak yéene gu sell gu sell ci sa xol, nga yëg ne lii santaaneef yàlla la bu ma sant, nga def ko fekk bi nga koy def sa xel maa ngi dal, nga ànd caag ragal yàlla jublu ci wéyal santaaneem bile. Ba nga demee ba koy génnee nag, muy ca nag waag wala xarmaag wala xaalis baag wala sax wurus wa, kan koy jox bu la neexee nga leeralal ko ne ko lii asaka la, nga xam ne boole nga yéene ak wax. Su la neexee tamit nga doyloo yéene ja rek, teewlu ko ci sa xol jox ko ko te doo ko leeral ne ko lii asaka la. Loolu bu mënee ne moo gën, moo gën ngir ñaar, moo gën ndax doo damm moralam. Doomu aadama dafa fonk boppam, ku sañoon bokk ca ñay joxe, kenn bëggut a bokk ci ña ñuy jox. Te nit ki nag boo ko joxee ne ko lii asaka la, mën naa dem, rawatina bu nekkee koo xam ne sax am na waaye lam am da koo doyut. Mën na faa nekk sax ne man ndekki ku xeebu laa, ku ñàkk laa, ba ñu ngi may jox asaka, mu yëg ko ci xolam même bu ko waxut, damm nga moralam. Buy koo xam ne nag moom balaa asaka jaa jot mu ne bu ma fàtte ci asaka ji, kook boo ko ne ko asaka jaa ngi nii moom du ko def muy dara. Waaye ku mel na le bokkut ak ku mel nii. Ñaareel bi tamit boo ko ko joxee xéene ko ci sa xol donte leeraluloo ko ko, da nga mukki ci yenn tagg yi. Ndax boo ne ko asaka jaa ngi nii, lii asaka la 500 000, mu konte ko nekk fa di la ñaanal, di la sant, di la gërëm, te yow yaa ko waroon a ñaanal ndax lii xalalam la. Ba mujj nag yow nga yëg ci sa bopp commencé caa tiitaru, mu mujj yàqu. Moo tax daal yéene Kenn du ca ngistal. Nit ki mën naa ngistal ci jëfam, nit ki mën naa ngistal ci waxam, waaye xéene kenn mënu cee ngistal. Moo tax daal soo ko manee ngir daw tagg ya, soo ko manee ngir daw damu moralu waa ji, su boobaa daal la gën nga jox ko ko noona. Te jox gi tamit boo ko mënee wakiil sax nit koo xam ne ku jub ku ragal yàlla la, soo ko joxee ne ko joxeel ma dana yegg, nga yëkkati ko joxeel ko ko mu dem joxe ko fa mu war a yeggee. Waaye nag jox ko koo xam ne lantinoor la de, lantinoor nag amul droit téye dëwlin. Soo ko dugalee ci butéel bi rek lu cay dëwlin rek mu dugalaat ko ci biiram. Waaye boo koy jox, bu ko jox ku yore jikkooy suuf. Suuf nag moom loo ko sotti bala koo heggale ci kenn jariñu ci moom ci boppam. Loo ko jox ci ndox rek mën na koo dékku. Foofu boo tuuree dawlin tamit bala ngaa seet moom niin na fanee nag fam tuuru la njëkk a niin. Bu ko jox ko yore jikkooy suuf. Maa ngi lay ñaan boo koy jox, jox ko ku yore jikkooy lantinoor, nga xam ne xamul droit téye dawlin. Kon joxe gaangoog ca yéene ga. Sooy joxe nag asaka mën nañ koo gaawee. Boo demee ku mel ni génnee asaka gannaaw njëkk at ma di jot, ku mel ni imaamu Shafi yu, Ahmad, Abu Hanifa, imaamu Zahri yu ak Hasan nañ dagan na. Ñoom sax liñ wax Malik d'accord ci ñoom, ñu ne ñii mën ngaa génnee asaka dawal ko lu jiitu. Yaa ngi war a génnee asakaay déwén, mën nga génnee ko léegi, wala nga génnee asaka ji lu man 3 at ba 2 at. Ñoom loolu lañ wax, waaye ñoom wéet nañ ca, Malik d'accord ci. Malik daal booy gaawee na fekk ay fan yaa ngi doon joxe asaka ci ndeeteel weer wi, weer wi teru na, mën nga koo joxe. Wala sax ci weer wi di ñëw nga war a joxe asaka, yaa ngi ci weer wi waaye duggagoo ca wale, jege si na, ndax lu jege weer rek jege na, maa qaaraba shay'un yu'ta hukmuhu. Su boobaa nga ne naa ko joxe. Su boobaa nag kaa bi koy waral nag mooy ña nga war a jox asaka, da nga gis ñoo xam ne dañoo am soxla soo xam ne dafa nekkati na jonn, lu nekkati na jonn, lu nekkati na jonn moo koy faj. Nga ne kat asaka ji ma war a génnee nekk na 20 million, su ma ko naree xaar booba, te ñii kat lii mënta xaar, maa ngi ko waroon a génnee weer wala maa ngi ci weer wi, nga compter ko jox leen ko, ñoom ñu mën cee faj seen soxla léegi. Fekk yaa ngi ci weer wi, fekk weer wee nga waroon a génnee mën na. Waaye nag rawatina kaa bu mel nii bu taxawee, nga taxawee ko noona ci xaalis, ci asakaay xaalis muy kexe wala wurus. Asakaay kexe, su ma ne kexe rek wurus ak xaalis dugg nañ. Su ko defee lu mel noona mën na sababu nag wuutee, mën nañ koo gaaweek, dañ koo war a yéexeek ba ñëlee wax ne moom 2 at ak xat ak loola. Seen sababu wuutee ci asaka ji mooy ndax asaka xaq yàlla la comme mboolem jaamu yàlla yi, wala xaqi fuqaraaw yi ak masaakin yi la. Ndax dafa nekk di xaq yàlla, ña wax ne xaq yàlla la comme ni julli nekkee xaq yàlla, xoor nexe ko xaq, ñoom ñoo ne kon comme xaq yàlla la comme julli nekk xaq yàlla comme xoor, doo ko gaawe, da ngay bàyyi ba fa la yàlla tegee xaq ja nga door ko joxe. Ndax woor nag soo ko xiyaasee ne comme xaq yàlla la, fekk jotagut doo ko mën a def. Ndax kon da ngay jàpp ne kat koor kat fekk weeru koor ñëwagut doo mën a xoor, xoor ak koor. Julli kat loo xiir xiir tusubaar jotagut, tàkkusaan mën a goo koo julleegum ndax jotaguñu. Julli ñaari tur rek la xam, salaatul ada, salaatul qada, waaye as salaatu qablal waxti xamut. Tàkkusaan na ko nangu ak gexe, te ñoom jot nañ ba seen waxtu wu njëkkee jotee rek lañ jot, ndax moom ak tàkkusaan ak tusubaar waxtay ni mustarikatay ni lañ, timis ak gexe waxtay ni mustarikatay ni lañ, yonent bi boole na leen te benn sabab waralu ko, kon jot nañ. Kon boo jàppee ne xaq yàlla lañ, ni ko koor nexee julli nexee ko, doo ko mën a jiital, ngay xaar ba mu jot. Ki wax na nag asaka àqi fuqaraaw yi la ak masaakin yi la, kon man nga koo gaawee. Dañ ko kon mën nañ koo gaawee, ndax waa ji xàqam dafa jot na, jox ko ko, soxla na ko. Moom nag wax jooju gaawee gi moo gën a wér, ndax li gën a wér mooy xàqi fuqaraaw yi ak masaakin yi la. Moom ak julli wuute nañ, moom ak joxe, moom ak xoor weeru koor wuute nañ. Looloo waral Ibnu Abbas wax na ne, maanaam boo demee solo Ibnu Mas'ud solo na ne anna nabi sallallahu alayhi wa sallam ta'ajjala min al Abbasi sadaqatan sanatayni. Boo demee Ibnu Mas'ud solo na hadis ne yonentu bi gaawee na asaka ju Ibnu Abbas waroon a génnee lu mat ñaari xat. Imaamu Bizaar moo génnee hadis boobu. Moo tax kon boo jàppee ne xaqi fuqaraaw yi la daal mën nañ koo gaawee, rawatina nag bu desee weer ak lu mel noona. Loolu moom Malik sax d'accord na ci. Su fekkee tamit d'accord nga ne xaqi fuqaraaw yi la ak masaakin yi la, su desee xat wala mu des 6 weer, 8, lu nekkat ne jonu taxaw, imaamu Shafii yu nee na ak imaam Ahmad mën nañ koo gaawee mu dem. Lii mooy seen gis-gis. Kon mu ngoog asaka ngoog, booy joxe sellal ko nga yéene ko. Ñaareel bi bu jotee ca saasa joxe ko, bu ko yéexee. Su fekkee tamit da nga koo jiital mu gaaw njëkk mu des ay weer ak loola man na. Su ko defee nag mu des nag nuñ koy joxee. Maa ngi lay ñaan yow mi may déglu nekk ab jarga yore nag, asaka war ca nga war koo génnee. Konte nga 30 nag, yëkkatil nag nga seet ku néew doole nga jox ko ko. Bu fekkee 40 nga konte muy musinatu di aw wëll, seetal ku néew doole nga jox ko ko, ku ko xeeyoo ci dëkk ba rek. Jamono ji moom maa bëgg a joxe asaka, damay sol sama dàll yi matu ko joxe ji asaka, jërutul sol dàll. Ñu ko xeeyoo dañoo bëri. Saa yoo xullee sa bëri gis jàkkaarloog ñoom. Moo tax naan ku ma koy jox jërëtu ko, dafa bëri. Foo gestu gis ko xeeyoo ko asaka, fa nga ko liggéey ak yépp. Su boobaa nag sa nagu asaka woo maa ngi lay ñaan bul ko def muy nag wooy rend ca dëkk ba, def koy saam. Soo ko defee amoo asaka, saamab yàpp nga joxe. Asaka jee nag lañ la génne loo, yow ngay joxe saamab yàpp, foo ko teg? 30 nag nga am, génne nga benn, jël ko nga seet ku néew doole kenn nga jox ko ko. 40 nag nga am, am nga ku néew doole, demal nga jox ko nag wi rek mu jeex moom kenn, lu muy def moo xam. Waaye nga ne maa ngi koy rendi def ko 60 saam, kër gu ne nga dugal fa saamab yàpp, ñu naan nagu asaka wi amoo tus. Lu jar a bàyyi xel la te bëri na lool ci dëkk yi. Ñaareel bi, yow commerçant bi may déglu, sa alal jile asaka war ci, nga xaar a xaar ba jamonoy nawet, àll bi soxla nañ lool luñ dundee, nga jënd ceeb def ko ci camion. Fekk yaa ngi war a génnee 20 millions mbaa 10 millions, mbaa nga jënd ko dugub mbaa mboq, yóbbu ko commencé ko tasaare, kër gu ne nga dugal ko fa saakoob ceeb ak ñii ñenn ña bokkaatee, amuloo asaka. Asakay xaalis lañ la génneeloo, kenn génneewuloo la ceeb. Joxal gaa yi seen xaalis bi, kuy jënd ceeb jënd ceeb, kuy jënd dugub jënd dugub, kuy def ab dépense def dépense, kuy xotti yére def xotti ay yéreem, kuy fay bor fay bor. Nit ki da nga koy jox la ngay génnee, moom nag lu mu cay def moo xam. Waaye defal ko ca yow la nga bëgg, wala nga defal ko ca li nga jàpp ne moom la bëgg. Ku la wax ne loolu la bëgg, même bu ko bëggoon amoo droit tamit def ko sax. Jox ko xaalisam bi rek, lu ko neex def. Xaalisab jàmbur lu la ci soppandiku di fekk. Maa moom 20,000 loo cay wecceeku, maa moom 20,000 loo ma cay jëndee ceeb. Ah, sa 20,000 kat mi ngi fi woon, waaye dama la ko fa jëndal ceeb. Kooko wax kat mu ne la jox ma sama 20,000 yi, soxlawuma ceeb bi. Kon yéen commerçant yi, bàyyi leen ceeb bi ngeen di jënd, bàyyi leen dugub ji ngeen di jënd di ko yóbbu ca àll ba te fekk mu nekkoon seen xaalisu asaka yi. Jël leen seen xaalis bi, seet ña ko xeeyoo ca dëkk ba, gannaaw bi ngeen joxee ña ko xeeyoo fa ngeen ko liggéeyee, muy Sandaga, muy marché Dior, muy marché police, muy marché Kaolack, muy marché Touba. Foo liggéeyee am na ñu fa doon liggéeyee, amatuñ dara. Seetal ñooñu nga jox leen ca la ca ëpp. Bu fekkee ñu nekk ca àll baa gën a sonn, nga jël la gën a bëri yóbbu ko foofa. 20 millions ngay génn, jëlal 7 millions ya yóbbu ko àll ba, jëlal 13 millions yi nga séddale ko fii. Su fekkee ñoom ñëpp a xem. Su fekkee ne nag wax dëgg yàlla ñi nekk fii ñoo gën a sonn ca fële, jëlal 15 millions yëpp nga joxe ko fii, jël 5 millions ya fële. Su fekkee ñële ñoo gën a sonn, jëlal 13 millions yóbbu foofa, jël 7 millions yi bàyyi ko fii. Ndax ñi lay romb seen xel nekk ca dafa bëri. Yow Moodu Moodu bi may déglu sax, sa asaka ji jarul yónnee fii. Yaa nga ak foofa ca Italie wala ca Amérique wala ca Grèce wala ca Guinée wala ca Libye wala ca feneen. Koy liggéey ak ndoor amul këyit, koy liggéey ak ndoor wàññi nañ ko, te waa këram a ngi ko yaakaar.
Bu ne awma, kenn du ko gëm. Ñu ngi ko yaakaar kay, fu ñu bu dégg mu sone, ñu ngi foo ne ma ngay joxe numéro ya. Kooka boo génnee asaka jërut nga koy yónnee fii, jox ko kooka, yàlla fay la. Moom tamit ni nga yónnee mu mën a yónnee. Mën naa am tamit ay cëram dafa wàññeeku, mën naa am dañ koo dàq, mën naa am dañoo nangu ay kayitam. Kooka yëkkatil asaka ja nga jox ko ko, moo gën nga di ko yónnee. Demeet kon ñooña lañ koy war a génnee. Yow commerçant bi bàyyil jënd dugub ji ak ceeb bi, yow jarga ji bàyyil rendi nag wi di ko defi saam. Yooyu yëpp kenn santut la ko, xaalisab jàmbur daal jox ko lu ko neex mu def, waaye bu ko ci defal. A demeet mu des nag yow baykat bi, yow moom jàmbaar nga lool, yaa ngi génnee dugub ja, buy sa gerte ga yaa ngi koy génnee, waaye sa problème bi mooy maa ngi lay ñaan ña ñëw di la góoble ba ngoon jot wala ba une heure jot nga takk ay takk yëkkati ko ne bëgg koo defee wàccantal, làqoowaale ci asaka, daganut, amoo asaka. Benn takk mënoo cee wàccee ku lay góobal, wàccoo ceeg yàlla, loolu yàlla du ko nangu. Moom kay ka lay góobal ci boppam góob na ba ngoon jot, far force da nga koo war a jox dara mu yóbbu ko, jox ko takkam mu yóbbu. Bu demee nag te moom mu xeeyoon na asaka carrément, xam nga ko, nga jënaat beneen takk takk ko ne ko asaka jaa ngi, wala nga yéene ko sa xol rek. Waaye takkab asaka jooju sax nga ñaareele la ko, su fekkee lim la góoblee tax sa xol sedd nga jox ko takkab wàccantal, yëkkati takkab asaka jox ko sax amuloo asaka, ndax bu la deful toon loolu doog ko defal. Bu fekkee tamit waa gi dafa laa góoble nga ne ah kay joxoon naa ko wàccantal naa ko joxaat asaka, wala ah kay man kay sax joxoon naa ko wàccantal su ma góobee dinaa ko jox asaka, waaye wóor na la péng ne bu la góoble suutoon du bokk sa liste ba, amoo asaka, ndax lam la defal a tax nga def loola. Moo ko moom, waroo koo santaas, waroo koo santaas ngir lim la defal. Kon wàccantal yi yéen baykat yi kenn mënu leen ci asaka, waaye dee leen moytandiku wàccantal yi, dee leen moytandiku làqoo loola wàllu yooya. Asaka ji boo ko génnee yow commerçant bi wala yow baykat bi wala yow jarga ji, mën nga koo jox képp ku ko xeeyoo ba mooy ñett. Loo ko mën a joxe bàyyi bi sa waajur yi, sa baay sa yaay bu ko jox asaka, sa baay ak sa yaay buñ néewee doole ba war a lekk asaka yaa leen war a yor, leen jox ñuy lekk, di leen xottil yére, utal leen fuñ dëkk. Sa baay ak sa yaay nag bu ñu xeeyewut asaka kon rawatina buñ ko xeeyoo xeeyootuñ ko ci yow, ndax yaa leen war a yor. Suñ ko xeeyoowut waxi nopp, kon kenn du jox sa waajur asaka. Ñaareel ba, yow mi may déglu, sa doom yii nga war leen a dundal, jigéen ñaak góor ña, bu ci jox kenn asaka. Sa doom bu néewee doole bay war a lekk asaka yaa ko war a dundal, comme yaa ngi man dara bay génnee asaka. Kon sa doom yi bu ko jox asaka, dimbale ko, sooy dimbale dimbale ko te yàlla tax. Beneen bi tamit yow jëkkër ji may déglu, sa jabar ji bu ko jox asaka. Génnee sa asaka nagu jox ko sa jabar, wala nga génnee sa asakaay dugub gi jox ko sa jabar, mbala xaalis bi jox ko sa jabar, daganut, amoo asaka. Ñett ñii rek ñoom lañ mënta jox asaka. Kenn du jox sa waajur asaka, kenn du jox say doom asaka, kenn du jox sa jabar asaka. Waaye jabar nag moom mën naa jox jëkkër ji asaka, waaye benn sarta la am. Bu la sa jabar joxee asaka, xottee ko yére nga sol, wala nga dem fayee ko bor, wala nga dem jëndee ko yàpp muy dibi joo xam ne indiwoo ko ci kër gi. Waaye boo ko defaatee dépense, jabar ja lekk ci rek baaxut, ndax asaka sarax la, sarax bëgguñ mu dellu ci ki ko joxe woon. Moo tax Umar ibn Xattaab mos naa saraxe aw fas, kan ko sarax man fas lool, fas wa romb ko rek xelam daj ca, mu bëgg koo jënd. Yonent bi ne ko laa laa, doo ko mën a jënd, laa tabi'u, bu ko jënd mukk, li annaha sadaqatun, sarax dañuy bañ muy dellu ci ki ko joxe woon. Yonent bi ne ar-raji' fi sadaqatihi ka raji' fi qay'ihi, ku saraxee ba pare jëlaat ko, mi ngi mel ni ku lekk ba pare waccu lekkaat ko. Kon yonent bi tere ko ne ko laa tabi'u, bu ko jaay yow, wala tashtari, bu ko jënd. Waaye tamit ndax li annahu sadaqa, arraji fi sadaqatihi ka raji fi qay'ihi aw kama qaal. Kon sa jabar mën na laa jox asaka, waaye sarta ba bu ko defaat dépense rek, faye ji ko bor, Xottee ji ko yëre maye ko, wala nga dem defi ca laneen. Boo ca mënta ñàkk jënd yàpp, jëndee ko yàpp yow kenn nga lekk ci, wala sa doom yaag sa doom, waaye bu ci sa jabar gi lekk. Kon loolu rek mooy condition ba, bu loolu dàqoo dara nekkut ci. Kon asakaangoog ñett ñi mënuñ leen koo jox, waaye tamit ñeneen ñi ca des nag, sa doomi baay yeeg sa doomi nijaay yeeg sa nijaay yeeg sa baay tax yeeg ñëpp mën nañoo jël asaka. Waaye maa ngi lay ñaan bu ko def asakaay biir néeg, asaka joo xam ne génnul sa néegu ndey, asaka joo xam ne génnul sa néegu baay, te fa nga ko liggéeyee ñi ko gën a xeyoo fuuf sa néegu ndey sa néegu baay ña nga fa, loolu daganut. Asaka ju génnul nii rek moo fi nekk léegi daanaka. Daal joxal ma li sama tànta, joxal ma li sama magu baay, su ko defee ñoom ñu foog ne yaa ngi leen di dimbale, te ñooñu da nga leen war a dimbale, te fekk yow li nga leen jox ñoo ko moom. Mu toog di la gërëm rek, man de waa ji daaw yónnee na ma 20,000, fekk yaa ko moom. Man kay démb kay sama doomi nangam ji yónnee na ma 5,000, fekk yaa ko moom. Sàkkal ndimbal ci say jege ñaale, seet asaka ña ko gën a xeyoo nga yëkkati ko jox leen ko. Waaye yëkkati xalal joxe ko ba pare tamit te baaxut, dara jëru ko. Asakaay biiram néeg baaxut. Ñeenteel bi, asaka ji boo koy génnee deel joxe nu xam doole, noo joxee nu gën a xam doole mu gën a baax. Yaa ngi def asaka ji daal, asakaay 20 millions nga génnee, partagé ko rek ñeenti nit, bu bëree ba bëri juróomi nit, ñii kenn ku ne am 5 millions, wala ñii am 2 millions, wala ñii am tabaarakallaahu 3 millions, nga jox ko xale yu am jom te néew doole, ñi mën caa jaaree bu déwénee 20 yooyu nga jox ko wala fukk yi, kenn ku ne génnee asaka. Ndax kan ñi néew doole ñëpp bu leen ñi xam doole ñëpp séddoo woon ñi jeex tàkk. Lii nag buntu la ci séddoo leen, nga fekk ku mënutoon nga asakaal ko ba man, boo ëllëgee moom tamit keneen manaat, keneen manaat, loola lu ama am solo la. Waaye asaka yoo xam ne da nga koo partagé 1000 francs, 2000 francs, fenn fu nekk sa asaka dugg fa, kenn ku ne balaa benn fan mu jeex toog naan ana asaka ja, ana asaka ja, loola tamit bëgguñu ko. Asaka nu mu gën a amee doole rek gën a baax, ndax li ngay joxe fa mu bàyyee ko bu fa yàqut fa mu jëm du fa jariñ. Loo bëgg mu jariñ fa mu bàyyee ko na fa yàq, fa mu jëm dana fa jariñ, bu loolu xamut rek du jariñ. Su ko defee kon wax naa la gaawee ga, wax naa la yéene ga ak sellal ga, wax naa la bañ a soppi ga ci di ko def ay saami yàpp ak, wax naa la wàccantal ya, hatta sax wax naa la tamit yow commerçant bi bu sa waa dëkk néewee doole, yàlla may na la wërsëg, na nga jënd camion ceeb wala dugub heure nawet nga yóbbu ko dimbalee leen ko. Bu heure asaka jotee nga seet génnee asaka ja muy xaalis ña ko xeeyoo foofa ca marché ba néew doole nga jox leen ca, bu ko ñee gënee xeeyoo nga door a yónnee la ko des foofa jox leen ko xaalis, lu ñuy def ñoom ñoo xam. Waaye bul ko jëlee ci ko defati ceeb, loola yëpp baaxut, lu jara daw la. Kon asakaangoog ci xeet ya, asakaangoog ca gaawe ga, asakaangoog tabaarakallaahu tamit ci sellal ga. Mu des nag léegi koo xam ne du ñàkk ku may déglu ne man de xamee huma woon nii asaka, te am naa ay xat yu bari yu ma génneewut asaka, maa ngi lay ñaan nga fay ko. Daaw génneewoo, daaw jéeg génneewoo, yaa ngi woon sa cantine bi, su fekkee daaw jooja xamoon nga sa xaalis nam tolloon. Daaw daal vraiment jàpp naa ne su ma defoon inventaire war naa mën a xam 20 millions diggante marchandise maak xaalis ba ca génnee te sànkuma ko. Jëmel nga génnee ji asakaay 20 millions, boo ko xamul nga jàppee ko lu gën a bëri rek, loo xam ne xur na day xëpp waaye du manqué, nga génnee ko ca noona. Buy daaw jéggee tamit nga defee ko noona, daawaati jéeg noona, nga jaral bi ku nag tuub jéggalu yàlla ci yéexe gi nga ko yéexe. Nga seet rek som bu am doole nga ne lii daal def naa ko muy asaka yi ma faatoon yépp, maa ngi koy tuub nag di ko jéggalu yàlla ci ñàkk xam gi, ci yéexe gi, li des ci sama dund yépp dootuma dalati. Loola tamit yow mi may déglu te asaka mos laa faat te xamee woo ko woon nii, maa ngi lay ñaan nga dabaatal li passé woon ca anam yooya. Léegi nag mu des maanaam commerçant bi, ndax baykat bi moom gannaaw am na lu mat juróom benni barigo rek, lu mën a nattee moo xam fukkeel ba la. Jarga ji moom comme xam na 40 nag rek wala fanweer, buy fanweeri nag tabiixu la ak si yëkk la 2 at, buy bële 3 at, Muy mu nekk maanaam aw wëll 40 ya. Bu fekkee ne nag 30 la, nga génne tabia borom ñaari xat ya. Su sana tey ni la fuqahaa yi wax. Su fekkee nag yow ay xara nga xam ne ki bëy 40 la. Su fekkee ne tamit fa la nisaab ba commencé, su fekkee xaalis la, yaa ngi denc wala ngay liggéey di fayee koy denc yu mel noona, 1 million 200 la, 1 million 100 la commencé jëm ba 1 million 200. Loo ko gam-gamlee, su ko defee nag boobaa 200 na juróomi dërëm, 1 million bu ne 25 000. Yow commerçant bi may déglu nag, yaa ngi yore di ambila wala nga yore sa marchandise mi. Borom xam-xam ya ñaari wax am, ñu ne xaalis bi nga tàmbalee commerce bi, su fekkee moo mat nisaab, mat na 1 million 200, bu del siyaatee ngaa war a génnee asaka. Na fekk loola la nga tàmbalee yaxu xaalis ba mat nisaab. Ñu ne ah kay sax, même bu fekkee xaalis ba sax yax ba matul nisaab, mais dugg nga ci buntab commerce rek ak loo mën a jaay yaa xam. Su boobaa xat mi dellu si na daal, defal inventaire xaalis bi nga xam ne jarle nga ko ca te sànkoo gut, xaalis bi nga xam ne nag moom tamit marchandise mi jaragut te nga yaakaar ne dana jar, waaye yaakaar gi tamit mooy yaa nga xam ne xëy ne jaay ko rek, lu mu lambu lambu yaa ngi koy ku ne na ñaata nga ne ko ñaata. Su boobaa nga commencé ko xayma, xayma ga nag ñaari wax, ñii ne ci li nga ko jëndee woon, ñii ne ci li nga koy jaayee. Lépp Xalil wax na ko. Waaye ah kay nag lu ci mën a am, boo gisee nag la nga ko jëndee woon, fuqahaa yu bëri wax nañ ko, waaye ñu ne la nga koy jaayee tamit ñu bëri wax nañ ko. La nga koy jaayee nag boo ko seetee moo gën, ndax ñaar moo gën, ndax su boobaa doo loru doo lore. Soo ko xaymaa ci li nga koy jaayee doo loru doo lore, te diina ji diine laa darara wala diraara la. Su fekkee da nga koo defee nag ci xaymaa yi li nga ko jëndee woon, ñaara mën a xam, benn yow nga loru wala nga lore. Fan ngay loroo? Yaa ngi ko jëndee woon marchandise mi 10 000 francs, lambu na xewi na ba léegi mënta jarati loola. 1000 francs ak 100 000 francs, 1000 francs ak 1500 ci 2000 la mën a jar. Nga bëgg koo xayma la nga ko jëndee woon, loru nga. Mais tamit yaa ngi ko jëndee woon 10 000 te mën naa jar léegi léegi 15 000 francs, nga bëgg koo génnee asakaay 10 000, su boobaa tamit lore ga. Moo tax daal boo bëggee bañ ci loru ak lore daal, xayma ko ci li nga koy jaayee. Su boobaa doo loru bu wàññeekoo ba lambu, waaye su boobaa tamit doo lore bu yokkoo. Gannaaw bi nga xaymaa nag, xayma nga ko ne normalement daal kii mën naa koo jaayee 10 000, yàlla dogal nga xayma ko 10 000 ba génnee asaka ja, benn waay bàyyee koo fële ñëw man ci 50 000. Ndax nag prix marchandise amul prix. Ñu jàpp ne sax marchandise amul prix, moo tax ñu ne kon nañ ko xayma ci lam ko jëndee woon rek, ndax li nga koy jaayee amul prix. Mën nga koo xayma tey 10 000, nga jaay ko 50 000. Su boobaa nag boo ko xayma woon 10 000, yaa ngi jëndee 8 000 ne mën naa koo jaayee 10 000, yàlla dogal nga fa jaayee ko 50 000, 40 000 yi sa bénéfice doo ci génnee asaka. Moom la Cheikh Khalil ne wa ziyadatuhu mulghatun, mu ne ndollal googa kon loola luñ neenal la. Soo demee nag téere ba ñaar la, ñi dañ ko bindee xayin ne luñ neenal la, ñi bindee ko xaafun ne mulqaatun luñ sànni la, ñaar yëpp baax na. Kon asakaangoog li gën a dal xel daal ci xayma ya mooy la nga koy jaayee. Waaye boo gisee kuy xaymaa ci lam ko jëndee tamit bu ko contour, yax wax na ko, yax yaxal na ko, borom xam-xam yi wax nañ ko. Soo gisee ku koy xaymaa tamit ca lam koy jaayee bu ko contour, yax yaxal na ko, borom xam-xam yi wax nañ ko. Su ko defee nag kon def nga inventaire, li nga jarle ci xaalis sànko gudd 2 millions la, bi nga inventaire bitig ba 10 millions la, kon yow asakaay 12 millions mooy li la war. Million bu ne nga génnee ca 5000. Su doon nag 12 millions yu teg 20 000, 20 000 tamit da nga ko génnee asaka de. Bu tegoon 10 000, 10 000 da nga ca génnee asaka de. Bu tegoon 1000 francs sax, 1000 francs yi da nga ca génnee juróomi dërëm. Même bu tegoon 500 francs, 500 francs ba da nga cay génnee ñaari dërëm ak genn wàll. Xaalis amul lawxaas. Lawxaas mooy li nekk ci diggante ñaari farata yi, kooku xaalis amu ko. Xar kexe moom mooy li nga tuddee man ndoxteef am na ko, ndax moom lawxaas ya dana bëri lool. Boo demee ci Xalil buntu bu njëkk ba dana la tënkal kahun kahun yoo yaag yahun yahun ya ci diggante lawxaas yaag ca nag yaag Lawxaas ya ca xar yaak bëy ya, lawxaas ya ca gëléem ya, yooyu dana ko ca indi benn bu ci nekk. Waaye yooyu yëpp boo delluwaatee ca téere yooyu dana yomb, waaye li ma bëgg a xam rek mooy ne nag moom am na lawxaas. Li ma bëgg a xam le xar ak bëy am nañ lawxaas. Lawxaas mooy loo xamee ne nii da nga koo am, dafa nekk ci diggante ñaari farata. Ndax li mel ni tey boo amee 40 nag xar, 40 xar benn xar, boo amoon 80 ak nangam ak li muy bëri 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 feek matagul 121 lépp lawxaas la. Demeet kon yooyu yëpp say lawxaas lañu, moo nekk ci diggante ñaari farata yi. Waaye xaalis moom wala wurus amul loola, lu ca tegu lum tuuti tuuti da nga koy génnee xaale asaka. Su ko defee kon nag asaka ngoog xam na ci xeet yi xeet yoo xam ne dañ leen di boole, lu mel ni wurus ak xaalis. Boo xamoon 10 dinaar ak 100 dërëmi yoon dañ leen di boole, da nga am ci wurus am ci dinaar, booleel yëpp nga génnee asaka, ndem booleen boole mën nisaab. Nag yi dafa bëri ay xeet, nag yi gëbro yaak nag yi sénégalais yaak nag yi ñu ratt meew mu bëri maak yëpp nag rek la. Su boobaa tamit yooyu yëpp da nga koy boole nga génnee ko asaka. Nag yi wëtt yëg ak nag yi ñuy yefal ñu nekk ay tiir yëpp da nga koy compter xaale ci asaka ja. Moo tax waaje ba ma laajee ne ma waaw nag yi ñuy pompe nag moom ndax sariya may nañu lekk ko, ma ne ko nag lañu lislaam lekk, maanaam lislaam daal nag lañu lekkaloo. Nag wa nag dañ koo pompe ci ñax wala dañ koo pompe ci ngooñ wala ràkkal wala machine ko pompe, suñu yoon nekku ci. Uhilla lakum bahimatul an'am rek la alquran wax, lu ko pompe waxut ko, nay nag rek, comme nag la rek mën nañoo lekk. Loolu tamit ci ngay dugal ganaar yi, ganaar yi di élevage ak suñ ganaar yi amul sépar, amul séparé, ganaar la ñu lekkaloo rek, lu mu ne ba nekk ganaar suñu yoon newu ci. Xar yaag bëy yaag tamit noonu lañ mel demeet. Su boobaa nag am na xeer yu ñuy boole, xar ak bëy dañ koy boole. Soo amoon bii 20 bii 20 mën na nisaab muy 40, 20 xar 20 bëy. Su boobaa nag da ngay génnee la gën a not foofa. Su fekkee bëy fa gën a not, donte nga génnee bëy. Su fekkee xara fa gën a not nga génnee xar. Wa in xaalafatu sax la Xalil wax, donte dafa wuuteeg sa gàtt yi. Yow xar nga xamee réew ma bëy fa not, bëy ngay génnee kon. Yow bëy nga xamee xara fa not, kon xar ngay wut nga dem nga wut ji nga génnee ji ko. Xeeti nag yëpp dañ koy tàppee, xar ak bëy ca xeetam yu bëri yëpp dañ koy tàppee. Mu ngoo gëléem ak façon xam yu bëri yaab dañ koy tàppee. Lu mel ni maanaam xeeti mbay yi tamit, dugub muy sunaak saaño man lañ leen la boole, waaye mboq moom du ànd ak kenn, ceeb du ànd ak kenn, li gën a bëri tamit bés yi ñu ne du ànd ak kenn, gerte yow ma koy génnee du ànd ak kenn, demeet yooyu yëpp ay xeet lañ yoo xam ne ñoom kenn mboq du ànd ak kenn, moom kenn dong mooy ànd. Mu des nag takkaay jigéen ñi, jigéen gi yore ay takkaayam. Takkaay ñaari xaaj la. Su fekkee da ngaa yore say takkaay di luye, da ngaa yore say takkaay daal xamee xéenee takk ko rek wala xéenee luye ko rek mu nekk noona, waaye du takkaay boo jël mu nekk jëmmi xaalis boo xam ne da nga ko di yaxab xaalis. Takkaay daal fekk yaa ngi xamee xéenee takk ko rek, lu mu bëri bëri doo ca génnee asaka. Wax jooju moo gën a wér, loolu la imaam Malik tànn. Mu ne lu dul mu ngatti ko, bu fekkee dafa mu ngatti koo toj te xamoo xéenee defar ko takkaat ko, dafa mujj soppeeku di xaalis, kon nag da nga koy génnee asaka. Xayma lam toll rek ci ay millions nga génnee millions yooyu asaka. Yow boo ko génnee ci xaalis baax na, boo ko génnee ci wurus baax na. Kon takkaay yi jigéen ñi loola mooy atte ba. Wax jooju moo ci gën a wér, donte am na ñeneen ñu ñëw ne dañuy génne asakaay takkaay. Imaamu Malik d'accord ca loola, gis na hadis ba waaye jëlu ko. Kon li Malik tànn daal takkaay feeg yaa ngi xamee yéene takk ko, loola kenn du ca génnee asaka. Mu ngoog takkaay nag boo ko seetee mooy liy jigéen gi di taaroo, ñaari xaaj la, luñ daganal ak luñ daganalut. Takkaay gi nga xam ne daganaluñ ko ñeexal jigéen mooy loo xam ne da koo jàpp lu mel ni jaasi, jël jaasi xaalis wala jaasi wurus, jigéen moom ko.
Ku dagan luñ ko jigéen kenn xare ji lu ko, kooku xaalis bu mu koom loolu da koy génnee asaka. Dégg nga wax boobu jaasi xaalis ak wurusam ak yooya, wala nga jël karwaas ak or nga def ko noona, jublu ci kii rek xaalis rek wala beew rek, comme man na nisaab rek da nga cey génnee asaka 85 grammes bu ko manee. Mu ngoo ñu ba tey tamit loolu ci lañ xéegal góor. Góor warul takk wurus. Góor nag bu demee wut ceen ak oram, ceen ak wurusam ak yooyu ne ma ngi koy takk, ñu xayma ko mat 85 grammes, lam la ko def ak jaaro la ko def ak seen la ko def, da cay génnee asaka ndax dafa koo xaraam. Ndax góor mayuñu ko lu ëpp ñaari dërëmi yoon te mu def ko benn ab jaaro, bu ko xàjjalee sax xaraam na. Demeet loolu rek lañ ko may. Waaye nag takkaay loo xam ne dañ koo daganal, moom laa la waxoon. Maalik ne kenn du ca génne asaka feeg yaa ngi xamee xéenee takk ko. Abu Hanifa ak Mujahid ak Zahriyu mu ne asaka war na ca. Ñu ngi tegtaloo xadiisu Ibnu Omar bi. Benn jigéen a ñëw ci yonantu bi ànd ak doomam. Doom jooja nag nekk na ca loxoom ya ñaari njare yoo xam ne ni yu tal lañ ci wurus. Yonantu bi ne ko ndax yaa ngi ciy génnee asaka, ndax da nga génnee asaka ci sa njare doom ji? Moom ndaw si ne ko déedéet. Yonantu bi ne ko soo moytuwut bu yowmal qiyaamee sa ñaari njare yi yàlla soppil la ko ñaari njare ca safara. Foofa rek ca saasa moom la summee ñaari njare ya sànni ko, jox ko, sànni ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi nag boo ko defee ndaw si ne ko, yonantu bi ne ko lii ne asaka nañ si génne, mu ne ko déedéet. Wa qaalat huma lillahi wa li rasulihi, jox naa ko yàlla ak yonantu bi. Boobu hadis Abu Daawuda génne ko ak Nasaayi yu ci sanad boo xam ne bu dëgër a dëgër la. Xaakim tamit wéral na hadis boobu. Moo tax hadis boobu moom la imaamu Saafi yu jël, Abu Hanifa moom la jël, Mujaahid moom la jël, imaamu Zuhri yu moom la jël. Moo tax ñu ne kon dañ cey génnee asaka. Boo jëlee tamit beneen hadis bi, Sayyidatuna Aïcha moo wax ne dugg na ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama gis ci loxoom ya ay takkaay. Yonantu bi ne ko lii lan la yow Aïcha? Mu ne ko maa ko def rek di ko taarloo. Léegi nag yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko da nga joxe asaka ja, da nga ca génnee asaka. Mu ne ko déedéet. Yonantu bi ne ko yaa ngi joxe asaka ja? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon huwa hasbuka minan naar, sa takkaay lii boo ci génnewul asaka dana la jural ëllëg safara. Kon ci ñaari hadis yooyu ñu jàpp ne takkaayal jigéen yu muy gànjaroo, donte gànjar gu ko lew la, gu ko dagan la, ñaari hadis yooyu lañ tegtaloo ne kon dañ caa war a génnee asaka. Su ko defee nag kon ñi jàpp ne tamit nag duñ ko génnee asaka, ñi ngi tegtaloo Asmaawu bintu Yazid moo waxal boppam ne dugg naa man mii ak sama tànta ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, ñi ngi yore woon ay takkaay muy ay lam yoo xam ne wurus la. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama nag wax ne ndax yéen a ngi joxe asaka ji yéen ñaar? Ñu ne ko déedéet. Mu ne hee, kon de ragal naa su ëllëgee yàlla defal leen seen ñaari takkaay yi ci takkaayu safara ya. Kon yooyu yëpp mooy hadis yi tegtale ne ñi wax ne daal takkaayal jigéen dañ ko war a génne asaka, seen sukkandiku waaye foofa la. Waaye Malik moom ak imaamu Shafiyu ak Ahmad, ñoom ñett ñile dañoo wax ne laysa fil xuli zakatun, ñu ne takkaay kenn du ci génne asaka ndeem kooka mi ngi ci jigéen nga ma ngi cay jublu ak taarloo. Bul wax ne nag Malik dafa weddi wax yonantu, mënu ko, jéemul ko tamit sax. Bul wax ne Shafiyu dafa ko weddi, waxut ko, mënu ko, jéemu ko sax. Waaye moom tamit ñoom dañoo am ay tegtal tamit ci hadis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñu ngi tegtaloo ci wax ji ci ay asaar yoo xam ne yu wér a wér la, bi Abdurahman ibnul Qasim moo ko solo jëlee ko ca baayam. Mu ne Aïchatu mi soxnaa yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di topp ko ay jigéen, ay doomi ay jigéen ñoo xam ne ay doomi mbokkam lañ, naa doomi Abdurahman lañ, nekk ay jirim yoo xam ne moo leen doon yar, muy taxawee tamit seen ak toppatoo. Ñoom ñooñu amee woon nañ ay takkaay, waaye sayyidatuna Aïcha daanul génne asaka Ci seen takkaay ya. Kon loolu hadis boobu Malik moo ko génnee ak Bayhaqi yu. Loolu mooy premier tegtal bi. Ñaareel bi ba jëlee nañ ci Naafi, mu ne Omar nekkoon na di takkaayal doomam yi ak ay jéebéeram yi ay takkaayal wurus, ànd ak loola lépp nag daanul génnee asaka ci seen takkaaya. Te Omar kenn gënu koo xam diine ji. Ñetteel bi, Asmaa binti Abi Bakar nekkoon na moom ci biir takkaayal doomam yu jigéen yi ay takkaay yi wurus, ànd ak loolu lépp daanul génnee asaka ci seen takkaay yooya. Asaar yi nag moom la Malik jël, xam ne ñii ñoo mujj ak yonantu bi, ñoo gën a xam la yonantu ba mujjee, ndax xadis mën naa ñëw wér fekk folli nañ ko bu yàgg, jëfeetuñ ko. Ña fa mujj nag xam ko lañ doon def, te ñu nekk ñu ragal yàlla, ñu sell, ñu la gën a gëm diine, gën la koo bëgg. Moo tax Malik sukkandiku ca loola nekkoon takkaayal jigéen fekk ma nga amee yéenee takk ko, muy takkaay loo xam ne dagan na ko, su boobaa dara nekkut ci, du ca génnee asaka. Imaamu Shaafi yu tamit loolu la gëm, kenn gënu koo xam hadis, kenn gënu koo xam sunna, loolu tamit la gëm. Imaamu Bayhaqi yu loolu la gëm, te dañuy wax ci ulama wa hadis moom hadis buñ ko soloo bu mu soloo rek hadis bu wér la. Kon lii mooy ca takkaay ca wàllu woowa. Ñee lañ ca wax, wax naa la ko, Abu Hanifa ak hadis yam tegtaloo, imaamu Malik ak asaar yu dëgër yi nga xam ne tamit tegtaloo na ko, ku mu ci ñooñ wax naa la ca la ma ca xam. Kon asakaangoog ca takkaay la. Xam naa nag asakaay yenn yi nag, yenn takkaay yi nag jigéen ñi di tiitaroo. Xam nga takkaay tamit yu xem rek nga taarloo ko doy na, nga xemale ko ci sa doq gile wala ci sa loxo yi, sa jaaro yi. Waaye nag sa yaram wi fu ne nga bëgg faa takk or, jubla ca tiitaru. Lii sax da ngay dem ba gàccoo ko. Yooya nag moom ku ko doon defalaat ijtihaad ci ji jamono ci istinbaat, man ngaa wax ne yooya nag ñuy puukare woo di ko tiitaroo, waaye du wut ngir ak taar, waaye tiitaru rek la, yooyu moom dees na ca génnee asaka. Waaye nag am maa yële moom imaamu Maalik nen daal comme takkaay la rek, ca ay njara la wala seen la boo takk jaarooloo, Malik nee na duñ ca génnee asaka. Malik nag lu mu wax ci diine gi ñu bàyyi ko. Koo xam ne bu gagaan yonantu bi moom mën na koo gàgganti. Lu mos a waxti mooy toog ca kanoog yonantu ba di jàngale, di joxoñ, di junj Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, kooka lu mu wax ci diine gi ñu bàyyi ko. Malik moomu la Sëriñ Tuubaa tànnoon ne maa ngi leen di tànnaloo yéen murid yi, na ngeen topp yoonu imaam Malik wu leer woowa. Malik moomu la Seydil Hadji Malik tànnoon ngiram ma, Seydil Hadji Abdoulaye Niass tamit moom la tànnoon ngiram ma, Cheikh na Ahmad Tijaani ngiru Malik tamit la jëloon di ca sukkandiku lu gën a bëri ci ay xatteem, donte xutbu moom du tënkuwu ci ngir, ndax moom moo ëpp ngir.